Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Waaw, Daaru ci Kanam kuréel la bu nga xam ne mënees nañ ne ñi nekk fii, bu ko ñëpp déggul, ñu ci bëri dégg nañ ko, te ñëpp a ko war a dégg nag, ndax li ko tax a jóg dafa concerné képp ku nga xam ne Yàlla Yàlla nga. Ndax nit ki li mu am, bu laajee defar, moom mi ko am kott mooy jóg war koo defar. Te sikkuwut na kullu Yàlla Yàlla daaru nga am ci dëkk, te nit day am nawle. Lii nga xam ne sànq ba léegi, mën nañu démb ba léegi mi ngi fiy riir fa géej gi nekk, góor Yàlla yi dem root fa ba doon fi ay géej, tasaare ko ci kaw suuf. Dëkk boobu dimension am fu ñu ko natt rek wees na ko. Te ku ne xam na ne daaru la fa nekk ci lu fa taalibe war a def, kenn xamut nu mu toll. Te Cheikh Moussa néewutut ak njaboot. Gannaaw suñu Borom subhanahu wa taala may na ko ak njaboot, kon li des mooy ànd gim njabootam war a ànd, li leen war daaru ñu jëmmal ko. Loolu nag, alhamdulillahi rabbil alamin, suñu Borom subhanahu wa taala def na tawféex bu nga xam ni kii di sang Cheikh Omar Ndiour danañ koy sant ci turu Daaru ci Kanam, ndax tantam boo dem dana fa may temps d'antenne ci waa Daaru ci Kanam. Waaye loolu nag, kullu kuy cant war ko cee roy, war na ko cee roy, ndax lu baax dañ koy roy. Ndax lii muy defal Daaru ci Kanam waru ko moom kenn de, ndax moom kenn la ci ñi wuyoon Cheikh Moussa. Waaye nag la ko ca war moom ma ngay wàccoog moom. Lii mooy carte 2020 yi, ci cant yi la njëkk génn. Fi mu toll ci au niveau, maanaam lii fii territoire Sénégal, waa Pambal ñoo ko njëkk gis. Loo bii lañ fi indi présenté ko 2019 bii ñu génnee. Tey boo xoolee lii taalibe Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, asaka ga jënduñu carte yi, te 1000 francs lañ ciy laaj, at mi di doon 12 000, weer 1000 francs, fukki weer yeeg ñaar di 12 000 francs. Ngir lan? Li war taalibe ci dëkk sangam, nga xam ne lépp la lu ñuy def ci dëkk sangam rek, taalibe ba la war ndem matal na. Kon 12 000 francs yooyu ñu laaj ci at bii ñu génn, nga xam ne ci lañ yaatal liggéey bi, ndax liggéeyu Daaru ci Kanam sosuwul 2019. Tur wi nag mënees nañ ne 2019 la ñëw, waaye ñi ŋànk liggéey bi jiitu nañ 2019, ndax ku dem Daaru fekk nga fa poste de santé, ku dem Daaru cimetière yi miire nañ ko, ku dem Daaru fekk nga fa marché bu nga xam ne daawoo daawoo noppi. Œuvre yooyu yëpp nag, ñi ko def ay bokki taalibe yu nga xam dañoo nekk ci diaspora bi, nga xam ne la ñuy sori sori, seen xel ak seen xalaat mi nga joxoon dëkk bañ am, ñu doon jaayante ci seen ñàkk ba jëmmal ci yooyu. Yàlla àtte ñu dem ba xam ne mbir mi, ñoom ñi nekk ci diaspora bi kot am na luñ mën a def. Waaye nag Cheikh Moussa, benn daara bu mën bu am maqaamay def li nga bëgg daaru amul, waaye bu daaru yëpp àndee, luñ bëgg danañ ko def. Benn daara boo bëgg xolam mi ngi ci defar daaru, lépp lu fa manqué, waaye nag du am capacité ba de. Waaye bu mboolem daara Cheikh Moussa yi àndee, amul luñ mënta def, loolu ci sûr. Kon Daaru ci Kanam woote la bu nga xam ne amut limite ci taalibe Cheikh Moussa. Waaye woote bi nag, ñi ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam ànd ak seen i njaboot. Daaru ci Kanam du fëgg génn kër lu dul kilifa nga lay njëkk a waxal, ndax kër dañ koy yilif. Daara ju nekk am na ku fa toog, nga xam ne fu mel ne Pambal, ku ne xam ne ni taarix bi fi sang Cheikh Omar Diouf am ba mu fiy dugg di kenn, li ko fi fekk góor gi wax ko, bu fi dajaloo nag dimbalu suñu Borom, lu ne mënoon na ko fee fekk. Waaw, ki jihaat loolu nag ba jàpp kenn du dugg këram te waxoog moom, ku ko def deful xam-xam, deful ak njub, deful dëgg. Kon Daaru ci Kanam mi ngi woo mboolem kilifa yi, borom pénc, borom keppaar gii di sang Cheikh Omar Diouf, borom bis bii.
Woon na ci daaw lii 12 000 francs lañ koy jaayee fii ci au niveau national ak ku nekk ci sous région bi, waaye bosam daaw 20 000 la ko jëndee benn carte. Ren 200 000 francs la lay jëndee carte. Wax nañu ko, bokk ci groupe bi nga xam ne fa la waxoon 100 000 te dara day tëj ba pare woo njabootam yi ñu jënd dolli ci. Kon loolu ñu ngi ci woo mboolem kuy kilifa te teew ci jotaay bi, ak képp ku nga xam ne taalibe nga te sa kilifa boo delloo mën ko koo wax ba mu leer ci boppam, ña ngi koy woo moom kilifa boobu ci liggéey bi. Di wax ne liggéey la bu nga xam ni Yàlla li woon ne taalibe Cheikh Moussa yi amul luñ mënul, xanaa luñ bëggul. Ci peu de temps ci 2019 bi, ci lim bu nga xam ne boo dajalee taalibe Cheikh Moussa yi matuñ ko asaka, def nañ benn bilan de 7 millions bu nga xam ne ci peu de temps lañ ko dajale. Waaye ku ne xam na ne projet yi ñu war a tegal Cheikh Moussa ay millions koy def. Ah, kon boog alhamdulilah, gannaaw yéen a ko waxal seen bopp. Waaw, kon nag gannaaw xam ngeen ay milliards la te yéen a ko wax, ah, la ci des kan mu ngi noonu. Carte yaa ngi nii, képp ku nga xam ne amoon nga daaw na nga yeesalaat sa carte. Képp ku jënduloon carte daaw tey taalibe Cheikh Moussa, liggéey bii bu ko kenn bàyyi ak sa morom, parce que liggéey li bu am ne dara mënu koo téye, day dem. Nañu xeeb, nañu yëkkati yéene yi, moderniser suñu dëkk. Kenn duñu ko defal. Lii xeebuwul, contribution la bu nga xam ne képp kuy taalibe Cheikh Moussa na nga ci góorgóorlu, waaye rawatina sang yi Daaru ci Kanam indil na la liggéey boo xam ne ñoom ñoo ko moom. Woowuñ leen ci lu nga xam ne dañ leen caa invité, déedéet, wala ñu leen ci laaj, seen yëf la, ñoom ñoo ko moom. Kon ñi ngi woo mboole mbokki taalibe yi. Cheikh Doum ca Ndar membre la ci Daaru ci Kanam, ñu ngi koy woo ak mboolem ay taalibe ci 2020 bi. Mboolem taalibe sang njuur yi nekk ci kii bi, loolu moom waxin la rek, waaye sang njuur moom ku bokk ci moom digg dégg dem Daaru ci Kanam. Kon ndem fii la xewee, kullu kuy taalibe sang njuur, Daaru ci Kanam mi ngi lay tàllal liggéey bi. Waa kër sang Cheikh Moussa Touré, Seydina Jibril mii doon wax, membre de Daaru ci Kanam la, ñi ngi jaar ci moom ci mboolem ak mu sang Cheikh Moussa Touré. Waa kër sang Cheikh Souleymane Niane ñi ngi leen ciy woo. Waa kër sang Cheikh Omar Ndiaye, Cheikh Moussa Diagne, génnewuñ kenn kuy wuyoo jàmme, parce que ñëpp bokk bokk kuy wuyoo Cheikh Moussa. Serigne Cheikh Abdou Ngom bii nga xam ne mi ngi ci, ñi ngi woo waa këram, di woo kullu kuy wuyoo Cheikh Moussa ci liggéey bii. Cheikh Idrissa Diouf membre la, mi ngi ci biir ak njabootam, mi ngi ci, dugg na ak njabootam dugg nañ. Di woo ku tedd kii di Serigne Cheikh Diagne, mi ngi ci biir ak mboolem ku nga xam ne bokk nañ kook si sëñ Aliou. Di wax ne carte Daaru ci Kanam yi feeñ na. Mboolem góor Yàlla yi nga xam ne yeesaloon nañ 2019 bi, ñu ngi leen ciy woowaat, nañ yeesalaat carte yi. Ñi jëndul woon, góor yi jaar woon nisaa nag, bu ci kenn ne dégg naa ko toog, dañoo woo nit ñi pour ñëw wuyu ci liggéeyu Cheikh Moussa bi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.